Ay ci jërë ngeen jëf mbokku internetu Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax saa su ne ni ñu ko baaxoo daan ak yéen ci actualité, waaye tamit ci lépp loo xamante ne rek sunuy programme la, rawatina nag ci weeru sell wi nu ne. Boobaak léegi yéen a ngi gis Sénégal 7 saa su ne rek ñi ngi am ay émission yu am solo yu nu leen indil, muy Salam Sénégal gi nga xamante ni boobaak léegi ñi ngi koy doxal, waaye tamit ndogu chee yi nga xamante ni dañu leen koy indil ci Sénégal 7, lépp rek ngir seen mbégte, waaye tamit lépp rek ngir rek ànd ak yéen ci koor gu sell gi nga xamante ni mooy weer wi gën a sell ci weer yi. Loolu moo tax nag tey nu ñëw fii am kilifa gu nu seet si, koo xamante ni borom xam-xam la, waaye tamit réew mi ñëpp xam ko rek ci nit koo xamante ni bu àddoo rek nu dégg xam-xam, waaye ci lépp rek lu jëm ci wàllu diine. Waaye tamit yamul ci loolu, muy koo xamante ni consultant la, comptable consultant ci wàllu fiscal, di Universel Konaté bu Soxna Aida. Dañu koy bàyyi mu nuyoog yéen laata ñuy ñëw ci waxtaan wi.
Alhamdu wa shukru li rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yi waa Sénégal 7, ñoo ngi leen di nuyu, nuyub lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyub tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu. Ndeene, maa ngi lay nuyu bu baax baax te di la baal àq, di la baalu àq ci koor gi, di ñaan suñu borom defal nu weeru kooru jàmm, nii ñu ci duggee ci jàmm, ñu jeexal ko ci jàmm, te yàgg ko fekke, te Yàlla subhanahu wa taala nangul nu sunu koor. Jërëjëf.
Jërëjëf Universel Boubacar Konaté ci nuyoo bu am solo bi nga xamante ne def nga ko. Dañuy dugg rek ci waxtaan wi ni nu nga nu ko tàmmalee saa su ne dinu ko defal bu nu la gisee muy waxtaan ak yow ci Serigne Touba. Njëlbeen gi muy doon loo xamante ni mbokku taalibe bi di ko sàkku, mooy loo xamante ne saa su ne bu la gisee rek dañuy bëgg nga dugg ak ñun ci Serigne Touba, muy loo xamante ne lu neex mbokku taalibe bi la. Tey nag fi ma bëgg nu ñëw fa, jëwrin, mooy ci kataba yi, kataballaahu yi nga xamante ni sëriñ bi bind na ko, muy kataba yu wuute yoo xamante ni benn bu ne rek la mu ca wax di ay may yu yéeme yoo xamante ni kataba li muy tekki rek di mel na Yàlla moo décrété, Yàlla moo joxe dogal, te dogalu Yàlla dootul far, ci may yoo xamante ni rek moom Sëriñ Tuubaa moom rek moo ci wéet. Ndax boo déggee ci benn xasida yaa ngi dégg madda ilay waasiwun mun faritu nay leen bii fi abadin an faritu. Le Seigneur unique, ample, généreux m'a accordé une distinction qui me particularisera à jamais. Muy loo xam te ay xammikaayam la moo ci wét. Jëwrin, tey dañu bëggoon daal nga ñëw nu ci kataba yi, lan la ci Serigne Touba jublu ak may ni ci Serigne Touba wéete.
Jërëjëf Ndeene ci laaj bu am solo boobu. Kataba yooyu nga laaj day ay may yoo xam ni ak ay dogal yoo xam ni Yàlla moo ko dogal diggam ak Serigne Touba. Yàlla nag moo njaboote jaam ñëpp, kenn ku ne mu am lum la defal, am loo xam ni da koo defalandoo ñëpp, ñëpp yem ci. Moo am loo xam ni da cee ber aw nit, sélectionné ay nit defal leen ko. Mu am ngëneel yoo xam ni da koy defal aw xeet, am ngëneel yoo xam ni da koy beral kenn ci xeet wi. Loolu nag ba àddina dee àddina ba léegi loolu rek moo mës a am ci lislaam. Doomu aadama yëpp Yàlla teral na leen, wala xadd karram na bani aadam. Kon loolu ñëpp a ko bokk, nit ñëpp a ko bokk. Léeg-léeg mu sélectionné nag ci biir nit ñi, mu defal ci ay xéewal ñi ko gëm. Dégg nga, allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur, zalika bi anna Allaha mawla alladina amanu wa anna alkafirina la mawla lahum. Yàlla ne ñi ma gëm defal naa leen tawféexi, may seen kilifa. Wa anna alkafirina nag la mawla lahum, ñi ma gëmul nag yilifuma leen, te moomoom ñëpp. Kon loolu ngëneelu ñi ko gëm la. Léeg-léeg mu jël ngëneel loo xam da koy defal ñi ko ragal. Léeg-léeg mu ne képp ku gëm Yàlla te bàyyi ko xel, wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla rek, Yàlla dina defal may wu toll ni lépp loo dugg ba ñëpp ne doo ca génn, te nga dugg ca ngir Yàlla, Yàlla dina la ci wutal échappatoire. Mooy loo dugg lu mu rëy rëy, coow mooy bari, waaye Yàlla da la ciy wutal porox ndoll woo xam ni da nga ciy jaar ngir mën a mucc. Loolu ñi ko ragal rek la ko defal. Léeg-léeg nag mu beral ab jaam may boo xam ni diggam la moom Yàlla ak jaam bi. Loolu dafa bokk ci xéewalu Yàlla yi. Loolu bokkul ak diine nag. Ñu bari dañuy jaawale mayug Yàlla ak diine. Diine mooy jaamu Yàlla gi ñu Yàlla digal, niñ koy organiser, ni ko Yàlla organiser ba ñu mën koo def. Loolu mooy lislaam. Waaw, ndax sun borom dañu yaa ayyuhan naasu uhbudu rabbakum allazi xalaqakum wallazina min qablikum laxallakum tattaxun, allazi jaxala lakumul arda firashan wassamaa binaan wa anzala min as-samaa'i maan, ba ay ya jeex. Suñ borom dañu yéen nit ñi dama leen a digal ngeen jaamu ma man Yàlla. Man Yàlla mi leen digal njaam gi nag maa leen bind, maa bind it seeni maam.
Maa bind seeni maam.
Maa leen bind, bind seeni maam, kon jaamu leen ma nag. Mu mel ni dañ koo laaj, mel ni dañ ne ko ah Yàlla lool rek, mu ne déedéet, yemuma ci, man maay taw. Taw bi di ñëw fekk suuf dee mu dundal ko. Suuf sax ay gàncax, gàncax gi tubaarkàlla ngeen mën cee xéewlu nag. Ah kon jaamu leen ma nag. Dem na ba yàgg mu ne wa maa xalaqtul jinna sax wal insa illa liya'budun. Li ma leen wàccee ci kaw suuf yéen jinne ak nit mooy ngeen jaamu. Yaa ngi dégg? Loolu nag jaamu googu Yàlla da ko organiser. Nuñ koy defee mu ne da ngeen may gëm, da ngeen di gëm yonent bi, gëm yonent yi, gëm téere yi, gëm malayka yi, gëm bis penc, ainsi de suite, gëm dogalu Yàlla. Suñ paree mu ne dama leen ko organiser nag, da ngeen di seere ni man Yàlla maay Yàlla, yonent bay ndawam, ngeen taxawal julli, di woor, di natt asaka su leen waree, di aj Màkka su leen waree, su ngeen ko mënee. Xam loolu mooy jaamu Yàlla, loolu mooy ibaada. Ibaada nag ci nit lay jóge dem ci Yàlla.
Ibaada.
Ibaada mooy jaamu Yàlla. Léegi bokkul nag ak mayug Yàlla. Mayug Yàlla mooy liy jóge ci Yàlla ñëw ci nit ñi. Léegi xam nga Yàlla moom jaamuwul kenn. Yàlla xam nga du ab jullit. Ndax Yàlla fi mu ne julliwul, woorul. Daa digle julli waaye defu ko. Daa digle ne ndee leen woor. Kan moo dox ba dégg Yàlla muy woor? Yàlla xam nga daa digle ne natt leen asaka. Yàlla xam nga nattul asaka. Yàlla daa digle aji Màkka waaye defu ko. Mënoo ne Yàlla ab jullit la, ndax ab jullit mooy ku tënku, koo xam daa jébbal boppam am buur. Yàlla kenn moomu ko. Kon moom nekkul ci loolu. Léegi kon moom jaamu Yàlla yooyu moom tënku ko. Moom li muy def tënkuwul ci benn loi. Ndax jaamu Yàlla dafa am ay atte yu ko tënk. Muy sariya ak xaqiqa. Yàlla nag moom li muy def ak jaam ñi séq kook ñoom, loolu amul règle. Xam nga luy règle bi? Mooy machiyatu, mooy lu ko neex. Looloo tax danaan ah mbir mii kat maa ko moom, maa koy joxe nag. Ñu ne ko ah koo koy jox? Mu ne ah bii nag ñi ma gëm laa koy jox, ci coobareem rek la. Léeg-léeg mu ne bii nag maa ko moom, koo koy jox? Mu ne bii nag ñi ma ragal rek laa koy jox. Bii nag maa ko moom, koo koy jox? Mu ne ku ma neex. Comme lu mel ni wallaahu yaxtassu bi rahmatihi man yashaawu. Yàlla moom yërmande suñu ma ne maa ko moom, koo koy jox? Mu ne man yashaawu, ku ma neex lay yërëm man Yàlla. Ak lan? Mu ne wërsëg, lu mel ni wërsëg. Yàlla ne ah mën ngeen a liggéey de di am li ngeen dunde, waaye wërsëg moom man Yàlla maa koy joxe. Wallaahu yarzuqu man yashaawu, maay fekk ku ma neex day judd rek riche, am wërsëgu yaatu. Ñii dama leen a jox tuuti, ñii ma jox leen lu bari. Ndee ne léeg-léeg nga gis koo xam daa judd rek am nekk milliardaire.
Maa la ko wax.
Ndax baayam liggéeyal na ko tubaarkàlla xaalis boo xam ni moom day judd rek nekk riche héritier. Nga gis koo xam day liggéey bay bëgg a dee du yor dara. Léeg-léeg nga gis koo xam daa gëm Yàlla, gëm yenent bi, mën a jaamu Yàlla, dëkk ci jàkka ji di def lu baax, dépense suba du ko denc. Am koo xam day taxaw ci àddina ne Yàlla doo Yàlla moomoonu.
Yor lu ne.
Ngelaw li c'est naturel moomoonu ah. Yor lu ne. Day yor sax ba yoraaleel njëlub ki nga xam ni ci jàkka ji la dëkk. Ñu ne mais Yàlla lii nga def nii lu tax? Mu ne parce que wallaahu yarzuqu man yasha, wërsëg sama mbir la. Maa koy jox ko ma neex. Lu mel ni ak sell, ak sell sa lépp set. Nit da ciy góorgóorlu waaye Yàllaa koy sottal. Walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakin Allaha yuzakki man yashaaw. Man Yàlla maay laabal ku ma soob. Noonu la amee nag mayug Yàlla. Noonu la amee tamit gindiku. Suñu borom nee na su ma neexee nga jàng téere yëpp ba pare réer. Waaw, Abu Jahil, le père des ignorants, ak a mokkaloon téere yi waaye daa réer. Kon gis nga jàng sax taxut a gindiku. Ñu ne ko kuy gindee? Mu ne ko, mu ne Yàlla ni walakin Allah yahdi Man yashaaw, Yàlla mooy gindi ku ko soob. Jàmm, Yàlla ne su ma neexee nga def lu ne ci àddina doo am jàmm, maa koy maye, maa koy xañee. Wallahu yad'u ila daari salaami, waaye way yahdi man yashaaw ila siraati mustaqim. Noonu la amee nag lii nga wax muy mayug Yàlla. Yàlla mooy may ku ko neex lu ko soob digganteem ak moom. Ngelaw li daf ko def may wu xam ni c'est général, ñëppay noyyi, ñi ko bëgg ak ñi bañ Yàlla sax dañuy noyyi, ñi naan Yàlla doo Yàlla, ñi moy Yàlla, ñiy jëfe bàkkaar ak wàllu yi jaamu Yàlla rek, ñoom ñëppay am ci ngelaw li, ñëppay noyyi. Xam nga, Yàlla ne ngelaw li dama ko wesaare, waaye damay defal sama jaam may boo xam sama digg ak moom la. Ci tënk, jël ulul azmi, mooy juróomi yonent yi gën a màgg. Boo jëlee ñeent ñi, ku ne am na may woo xam ni sa morom fekku la ci. Seydina Ibrahima, lu mu defal Yàlla ba doon xalil? Wa taqasallaahu Ibrahima xalila, maa ko def muy sama xarit. Munoo ne waaye Ibrahima lu mu defal Yàlla ba Yàlla tudd ne xaritam la, te Yàlla waxu ko Moussa? Waaye Moussa Yàlla wax na ko leneen, wa kallamallaahu Moussa taklima. Maa xool Moussa ba mu neex ma, ma defal ko, su ma waxee mu dégg ma, su waxee ma dégg ko, ñuy déggante ñu ñaar. Doone waa Yàlla lu ko Moussa defal ba defalu ko, ba mu defal ko kàllaamullaahi te defalu ko yonent bi. Gis nga loolu sax day tax nit ki am une vie apaisée. Mooy lu nit am da nga ko koy nangu, da nga ko koy yéene, ndax da nga xam Yàllaa ko ko defal.
yéene ko, Bien sûr.
Sidna Isa mooy ruuxullah, ruuxul xuddusi. Lan moo tax Isa nekk ko te keneen nekk ko? Coobare Yàlla. Noonu la amee ci saxaaba yi. Fi mu ne Seydina Omar, mbedd mum jaar 40 jours seytaane du fa jaar. Yonent bi nag, waxuma la mbedd mum jaar seytaane dafay jaar de, waaye yonent bi dañ koo korte far jàpp ko. Te njabarkat yi dañuy lëkkaloog shayatin yeeg yooyu korte nit. Omar mi nga xam ni yonent bi patron am, te may wu mu am mi ngi ko amee ci yonent bi. Yàlla defal na Omar loo xam ni ci saayir defalu ko yonent bi. Omar mbedd mum jaar, bu jaaroon fii 40 fan, Iblis day bu mbedd mi day teggi, moom pano yooyu di teggi. Loolu la Yàlla defal Omar. Loo tax léegi doone waaw, lu tax Omar Yàlla defal ko lii te defal ko Ababacar? Ababacar mooy Siddiq. Léegi Ababacar Yàlla defal na ko loo xam ne doo ko fekk ci Ali, defal Ali loo xam ne doo ko fekk ci Ababacar. Yonent bi dañ ne anna madinatul ulum, maay dëkkub xam-xam. Xam-xam bu doon kër la, bu doon dëkk la, man maay dëkk bi. Waaye nag wa Aliyun baabuha, Ali mooy buntub xam-xam. Noonu ngay gisee kon mbindeef mu ne am na Yàlla lu mu ko may, lu mu mayul moroomam. Loolu nag ajuwul ci daraja ak yooyu. Serigne Touba nag daf cee am une particularité, dañu man nag yi ma Yàlla may, su ma ko génnee, boo ko doon seet ca aadama ba ci sama jamono doo ko gis. Doo gis ku ma ko amandool, te ba keroog ñuy wal bëfta bi it doo dégg ku ko am. Moo tax mu ne ilayya xaadallaahu maalam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni. Yàlla wammatal na ma, allahu Yàlla xaada wammat na, ilayya ci man, maa la nga xam ne lam yakuni mësta nekk ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, wala yakunu te du nekk mukk abadan faw nag li mumkini ñeel kuy mbindeef. Léeg-léeg mu ne wala yakunu li siwaaya, dootul nekk ci kudul man, bikuni dootul nekk ci kudul man ci dogal Yàlla. Yooyu Yàlla mu ne kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haazihil xurufi. Kataba nag d'abord day firi ñaar, day firi écriture bind, wala muy firi décret. Kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Sëñ Tuubaa da koy indi katabtu wa inni shakirun, j'écris et mon intention est de rendre grâce à mon Seigneur. Léeg-léeg mu ne kataballaahu. Kataballaahu nag bu ko waxee lam ca teg mbindeef mënu ko, Yàlla rek ko mën. Te dogalu Yàlla ku ko weddi Yàlla nga weddi. Loo tax buy wax ci kataba yi da ciy jublu sant boroomam, ndax Yàlla dañu woon yent bi wa amma bi ni'mati rabbika Fa xaddis.
fa xaddis.
Quant au bienfait de ton Seigneur, proclame-les. Yàlla lum la may dee koy wax. Sëriñ Salim moo ne sëñ Béthio ab ragal du sant. Réew mi ragal loo nañu leen ba kenn sañatul wax li la Yàlla defal, ndax boo ko waxee dañ naan da ngay tiitaru wala da ngay ndamu. Loolu tamit lu am solo la. Sëriñ bi da ciy jublu di sant boroomam. Looloo tax léeg-léeg mu wax ni kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haazihil urufi yu jaawirullaha tabaraka wa taala fi dunya. Na nga xam ni ki bind araf yi ngeen jàng, ñu ne mu ne day dëkk ak Yàlla fii ci àddina, dina fi toog 400 at, te at yay Sëriñ Tuubaa di wax bokkul ak suñu at yi. Lu mu fiy def mu ne di leen xëccal njariñ, di leen dàqal ay lor.
di leen
Mu ne loolu Yàllaa ko dogal. Noonu lay waxa ni kataballaahu tabaraka wa taala anna kaatiba haazihil xurufi nusiha lahu manafihal bilaadi wal xibaadi wallahu ala ma naqulu wakil.
Yàlla dogal na ni kataba dogal na ku dogal mu ne Allah à lui la puissance et la gloire. Anna kaatiba haazihil xurufi, Yàlla dogal na ni ki bind araf yi ngay jàng muy Serigne Touba daam sunu yaakaar yi tey ak ëllëg. Nusiha lahu manafihal bilaadi, réew moo dem ba gis fa ñuy jariñu, njariñ la leen di jariñ, Yàlla teg na ko ci loxol ki bind bind bi. Waaye manafihal ibaadi, jaam boo gis muy jariñ.
Seen jaamu yi.
Ah.
Ibaad yi, seen jaamu yi.
Wa manafihal ibaadi, nee na jaamu Yàlla yi seen njariñ, seen njariñ, jaam ñëpp seen njariñ, Yàlla teg na ko ci loxoom. Muy wax ju rëy. Léegi boo ko waxee nii jàll, murit bi dina kontaan ndax ci ab sëriñam nga ko wax te gëm na Sëñ Tuubaa. Loo wax ci moom gëm na ko. Waaye boo bëggee dimbali ki ko dégg te amul, maanaam yëf yi diis ci moom, da nga koy indi ci dogalu Yàlla. Yàlla dafa am lu mu wax ci Alxuraan te loolu Sëñ Tuubaa du warook lu Yàlla wax. Suñ borom dani wama bikum min ni'matin fa minallaahi summa iza massakumu durru fa ilayhi taj'arun. Bépp xéewal bu leen dikkal ci àddina, muy njariñ mbaa muy lor, ci loxol Yàlla la nekk. Xam nga kon jaam yorul njariñ. Léegi loolu nu muy def ak Sëñ Tuubaa ne Yàlla dogal na ni maa yor njariñ li, kon est-ce que Sëñ Tuubaa li mu wax dafa waroo? Déedéet. Ak Alxuraan? Déedéet. Moom Sëñ Tuubaa moo lay njëkk a dëggalal ni an nafhu wa durru min arrahmaani laysa minal biidaani wa suudaani. Njariñ ak lor nekkul ci loxol ku dul Yàlla, nekkul ci loxol ku ñuul wala ku weex, nekkul ci loxol ku baax wala ku bon, nekkul ci loxol kàccoor wala ku am ay ngëneel, mi ngi ci loxol Yàlla. Ba nga ne ah d'accord, mu ne la njariñ loolu nag Yàlla mi ko yor moo ko teg ci loxol Ahmadu, mu di ko séddale jaam ñi. Wabiya ci man yan faxul wara la Yàlla jariñe mindéef. Kon gis nga ni kataba yi lu mu rëy rëy rëy, boo delluwaatee ci Alxuraan ak sunna te ànd ak dal, mën naa am Sëñ Tuubaa dimbali la ci. Noonu lay waxe kataballaahu tabaaraka wa taala. Am na ci beneen bu yéeme.
Mooy ban?
Waaw, moom lay tëjee. Lu mel ni kataballaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazihil xurufi sayyaranillaahu fawqa jamihil anbiya wal mursalin. Yàlla dogal na ni ki bind araf yi ngay jàng Sayyarani allahu Yàlla sayyarani yëkkati na ko.
moo féete kaw ñun ñëpp.
Mu ne fu mu ko jëme? Mu ne fawqa jamihil anbiya, 124 000 prophètes yëpp def na ko muy seen kilifa. Wal mursalina, mboolem 313 yi mu yónni, Yàlla dogal na ni ki bind araf yi mooy seen kilifa. Ki ko jàng bu dee murit la nag, léeg-léeg bu la fekkee ci baas da lay mbëkk ndax kontaan. Xam nga, waaw, xam nga bu dee murit bi léeg-léeg mu yenu la, léeg-léeg mu mbëkk la ba.
Mais dimension boobu beneen
Léeg-léeg nga gis ci ñoo xam ne dañuy bég ba moom dañuy daanu ci seen poos. Man nag boobu ma gënal mooy kii daanu ci poosam waa.
Mais doy na war jëwriñ.
Léegi murit bi moom bég na, ma ngay ëskay ndax ab sëriñam amul moroom, moom nga tudd, il est particulier, mooy Sëriñ Touba. Waaye ki nga xam ni Yàlla dogalul moom waxi Sëñ Touba mu jàppe ko yow ni nga ko jàppe, moom day am problème.
Day am problème.
Problème am mooy kon nooy def rasulullahi?
Wallaay ndeysaan.
Ndax maa kaana Muhammadin
aba ahadin
aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in alim.
wa imaamu Alim.
Yaa ngi dégg? Kooku noo koy def? Ndax Yàlla moo ni yonent bi mooy xaatima nabiina, mooy imaamul mursalin. Léegi bëy jumla gi Sëriñ Tuubaa wax, mu ne sayyaranillaahu fa wax jamiil anbiya wal mursalin. Da ngay teg wax ji teg Alxuraan ne waaw, wax ji Sëñ Tuubaa waxam ji daa waroog Alxuraan. Déedéet, da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa dimension boobu mu doon waxee mooy dimension ahmadiya, ndax xadratu ahmadiya loolu du fi jóg. Mooy ki donn leeruk yonent bi, yaa xam noo ko donnoo, fi zahirin wa baatinin, fi zahirin rek wala fi baatinin rek. Sëñ Tuubaa nag dafa wax ne yonent ba ma ko donn zahiran wa baatinan. Bi ma ko donnoo zahiran wa baatinan nag, léeg-léeg damay waxe ci maqaamaam. Moo tax jamono jooju bul jàpp ni Sëñ Tuubaa mooy wax, mi ngi waxe ci làmmiñu yonent bi. Ndax comprendre nga wax ji?
Bu baax.
Dafa mel ni koo xam ni dafa taxaw taxawaayu chef de quartier, taxaw taxawaayu maire, taxaw taxawaayu maanaam gouverneur, wala boog taxaw taxawaayu maire, taxaw taxawaayu président. Léeg-léeg bigu président bi lay signé, signature président lay signé. Léeg-léeg mu yor document di signé signature maire, léeg-léeg mu yor document signé ko signature chef de quartier. Léegi yow boo xàmmeewul ban casquette la sol Waxtu yi tembe mënoo àtte jëfam, ndax Sëñ Tuubaa dafa am xaddimu rasul, kii liggéeyal yonent bi rek. Foofu danaan la: man zanna nii xayra xaddibil Mustafa fa inna nii aqdimuhu bi Mustafa.
Bi Mustafa.
Ku jàpp ni maam lenn laa doon lu dul liggéeykatu yonent bi, yow moom xamoo ma te itam wéroo. Dem na waaye mu ne ku jàpp ni leneen laa lu dul liggéeykatu yonent bi, yow wéroo, yow sam xel neexul. Léeg-léeg mu ne ki ma doon liggéeyal ak man mi koy liggéeyal duñ ñaar, kenn lanu. Lil Mustafa nawaytu may jaddidoo sunnataxul xarraa wa inni ahmadu. Man maay ki ma doon liggéeyal. Léegi bu faxee dafa taxaw taxawaayu ki mu doon liggéeyal, di wax, di jagleel boppam ay jagle yonent bi. Bu boobaa boo déggul xaqiiqa, dégg tasawuf, dégg Sëñ Tuubaa, mënoo koo xam.
Jërëjëf Universel Konaté, defe naa foofu leer na, am na solo. Léegi nag on va parler un peu sur l'actualité rek la ñuy dugg, muy loo xamante ne ñun ñëpp dundandoo nañ ko jamono yi. Xew-xew la boo xamante ne sénégalais yu bëri nag am na polémique tuuti, ma nga xaw xewoon fële ca quartier général. Mu mel ne waxtaan bu fa amoon boo xamante ni Ablaye Mbaye Peex dafa teew, ñu ngi koy nuyu. Bi mu fa teewee ñu tudd fa Soxna Aïda. Loolu nag xam naa ni xaw déranger ko ba mu yëkkati kaddu yoo xamante ni mel na ni kuy gannaawal soxna si mu dégg. Ba tudd foofu tamit aussi baatu ndigal. Waaye laata ñu ñëw ci baatu ndigal boobu, pour nga jox nu ci ay leeral, dañu gis Ablaye Mbaye Peex génnam bi nga génn ci tontu. Lan moo waral loolu?
Waaw, loolu day dara waralu ko lu dul defar rek. Ndax àddina moom, alxuraan dafa wax ni waxuulu linnaasi xusnan, wax leen nag nit ñi waxin wi gën a tedd te gën a rafet. Donte ci man ngeen di wootee sax, jëme ci man sax, man Yàlla, na ngeen ko def ci xikma. Dégg nga mu ne udduhu ila sabili rabbika bil xikma wal mawxisatil xasana, wooteel ci sa yoonu boroom bil xikma, dans la sagesse, waaye na nga ko def tamit ci natt ko ci àndaari diine ya ca gën a rafet, na nga utiliser yooyu ngir mën a woote. Su ko defee moom mi di Peex, Yàlla sax dafa def ci ay dogalam, mës nañoo am jotaay man moom ak sëñ Béthio ak soxna Aïda mi tey. Waaw, day nit koo xam ni dafa jekk kon ci mën a defar. Waxatuma sax casquette bi mu sol di ko woote woo sur le plan culturel, nga xam ne dañuy wax ni culturellement géwél la. Kon ab cëram mooy di wax lu rafet, donte bokkul ak nit gis-gis. Waaye Yàlla dafa dogal ñu mës a toog Maroc. Li may wax nii dina ko fàttaliku. Maa ngi toog, sëñ Béthio mi ngi toog, soxna Aïda ngi toog, Peex a ngi toog, maa ngi toog.
Ca Maroc.
Ca Maroc, waaw. En 2016 sëñ bi ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Serigne Saliou moo def ci man li mu def ci man, moo def ci man mbirum Serigne Touba, def ma may jëmmam. Daan ne ko li Serigne Saliou def ci man, mu ne ko waaw. Peex ne ko waaw, mu ne ko def naa ko ci Aïda mi, ci Aïda mi laa ko def. Dama lay wax ni mu ko waxee rek. Boo gisee may sàllalu turam mooy dama koy def, dama koy waxee noonu. Ci soxna Aïda mi laa ko def. Daan ne ko moom nag li ma def ci moom ngir mu wéyal sama liggéey, moom bu ëllëgee moom mooy xool ci kum koy def, waaye sama liggéey bi du taxaw. Di ko xamal maanaam digg moom sëñ Béthio diggam ak soxna Aïda, sëñ Béthio daf ko koo seereloo moom Abdoulaye Mbaye Peex. Waaw, bu jamono doxee ba la ko sëriñ Béthio waxoon, sëñ Béthio réaliser ko ci àddina ba jëf ji toll fi mu toll, ñëpp gis ko. Donc su jëf ji amee polémique, borom xam ne dañuy wax ni Yàlla du seereloo ab jaam lu yoonam newul. Boo doon dox ba gis ci mbedd mi kuy def nak su dul noonu, yëgal ni Yàlla moo la ko seereloo, pas pour nga yàq ab deram, waaye Yàlla dala koo seereloo ngir nga dimbali ko. Xanaa xamoon ni bu la Yàlla yamalee ci nit kuy sàcc, Yàlla yamalewu la ci pour nga weer ko, waaye xëñ na la koy saafara mi ngi ci say loxo, jéego yi boo ci defee pexe Yàlla faj ko. Léegi nag c'est le contraire, bu nit doxee ba gis kenn kuy def benn affaire rek, da koy jéebaane. Kon seere dafa am solo, rawatina nag seere lu baax. Mooy kon sëriñ bi ak jotaay boobu du hasard. Kon bu jamono doxee ba tollu fii, defe naa moom mooy nit ki njëkk ki nga xam ni kuréel sax moo la war a gën ne laa def leen ndànk de. Man day soxna Aïda relation ak sëñ Béthio, sëñ Béthio ci boppam moo ma ko xamal. Tey jii moo taxoon. Kon même ku ko réere sax bokkook moom gis-gis, wax ca lu rafet, waaye man day man Peex Duma ko ci wax ndax Serigne Béthio nanga ak nangam. Jotaay boobu taxul, waaye daf cee yàgg a doxee doxin yu mel noonu ak wax yu mel noonu. Alors j'ai saisi cette occasion pour remettre un peu les pendules à l'heure, ndax soxna Aïda day kilifa. Àddina bu fekkee benn nit day wax, 10 nit di ko déglu, nit kooku da nga ko war a jox cër. Rawatina nag koo xam ne day wax, ay millions ngi nit di ko déglu. Kon kooku saa booy yëkkati sa loxo, sa kàddu jëme ci moom sax, Alxuraan ne na nga ko def ci waxin wu ànd ak teggin, rawatina nag ñu tudd ko te tudd nu keneen. Nga ni dunu ko tudd, nanu tudd keneen. Donc yooyu mën naa ñàkk daal ci nit ku amee daraja ni moom, am kàddu ni moom. Loolu rek moo taxoon ñu yëkkati ci at.
D'accord, nga ci biir ay acte bi mu def, da nga ciy déggaale jëwriñ ba léegi mu tudd baatu ndigal.
Waaw.
Mu mel na ku beddi soxna si ci ndigal, jëlee ko ci ndigal. Sénégalais yu bare tamit aussi da ngay dégg nuy faral di wax soxna la, soxna si dana ko jox ndigal, jëfewu ko. Ba ndigal, baatu ndigal bopp ñëwaat ci jëwriñ, ndax sénégalais yu bare xam ndax soxna Aïda dana ko jox ndigal, jëfewu ko, kan moo ko jox ndigal, ndax moom ci ndigal lay dox. Ñu bëri jàpp ni dafa jël yor doxinu boppam waaye tënku ko ci ndigal. Lan nga nu mën leeral ci loolu?
Nee ne loolu de danaa ci wax tuuti rek ngir laaj gi nga ma ko laaj, waaye fi may njëkk a tàmbalee mooy ñu xam ni soxna Aïda ki ko def li mu doon noppi na ci moom de. Waaw, noppi na ci moom. Sëñ Béthio daf koo defar ba mu noppi, ba noppi ci moom, ba mu wóor ko ni lii mu def sécuriser na ko, mu door koo dugal ci àddina, mu door koo jox mission bi. Loolu moom lu ma tax xam la. Loolu sax moo te ba pare bi mu ko joxee pare da ko wax, dani ko: tu rencontreras beaucoup de problèmes et d'hostilité, car nous sommes au Sénégal, un pays où la charia est mieux connue que la haqiqa et la connaissance de Serigne Touba. Donc tu rencontreras beaucoup de problèmes et d'hostilité. Li ma def ci yow ak mission bii ma la jox nii, soxna Aïda, di nga ci dégg lu ne. Donc sëñ Béthio moo tontu wax ci. Daf ko def ba pare prédire l'avenir, ne ko di nga am coono, di nga dégg, di nga am ay jafe-jafe de, ay maanaam ay coono, ay obstacles yuy obstruer sa chemin, ndax Sénégal charia lañ gën a xam que xaqiqa, te charia lañ gën a xam que xaqiqa, te xaqiqa sax lañ gën a xam que xam-xamu sëriñ, mbirum Sëriñ Touba. Te moom sëñ Béthio li mu def da koo joggi ci biir mbirum Sëriñ Touba, la ca gën a xóot fa la tibbee defal soxna Aïda. Xam nga lu mu ci teg? Ne ko waaye nag wëyal te bul faale, di nga dégg lu gën a xonq tubaab. Nee na tubaab xonq na de.
Lu gën a xonq tubaab.
Waaye sëñ bi da ne ko di nga dégg lu gën a xonq tubaab, waaye yow wëyal rek, yow bul faale.
lu gën a xonq
Defe naa bi ñu ko tàmbalee coow ak tey, chaque jour da ngay gis mbiram day yokk. Loolu nag da ngay xam ni yoon wii mu jaar mooy yoon wi ko Yàlla tànnal, mu war cee jaar. Donc ala kulli xaal fii daf fiy jaar. Ñi koy xam ñoo koy xam, ñi koy umpale ñoo koy umpale, ñi ciy maanu ñoo ciy maanu, ñi ciy bàkkaaru ñoo ciy bàkkaaru. Donc ku ci ne ak position bi nga ci am. Su ma ñëwee nag précisément ci baatu ndigal boobu ngay wax, effectivement ngay dégg ku ne li ko sëñ bi digal, li ko sëñ bi digal, ba léegi loore ngay dégg. Léeg-léeg nga dégg ñu ne la sëñ bi da koo digal ne ko toppal diw. Loolu it da nga koy dégg lu baree baree bari, li ko sëñ bi digal, li ko sëñ bi digal, te kenn du la génneel nag wala mu ne la fii la ko sëriñ bi waxee nii, digal naa la nga topp diw.
Digal loolu kon amul jëwriñ.
Déedéet, doo ma laaj lu ko sëñ bi digal. Tuuma yi ñu dajale teg ko ci kawam, te benn boo ca jël di lu yàllay tere, loolu la ko sëriñ bi digal ni ko lépp lu Yàlla digle na nga ci nekk, lu Yàlla tere na nga ko bàyyi.
Ah d'accord.
Attention.
D'accord.
Xam nga lu tax sëriñ bi du ko wax ni toppal diw wala toppal diw? Parce que loolu day du ko forcer loolu, parce que loolu day waroo ak alxuraan.
Te du ak maanu.
Déedéet. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha dafa am balaa muy doon sax xalifab sëriñ Touba, dafa am jagle boppam.
Ndeysaan.
Moom sëriñ bi day nit koo xam ni, oh c'est dommage que Sénégal du ñu exploiter ressources yi ñu Yàlla defal.
Barke Serigne Touba.
Jëmma ngi joo xam ni jafe-jafe bu mu mënta régler ci àddina fii may wax ak yow, man gisuma ko. Xam-xamam may na ko ko, am njàngam may na ko ko, xolam bu rafet may na ko ko, jikkoom may na ko ko, njaboote ñëpp ak uuf ñëpp may na ko ko.
Déglul baax li ma lay wax. Xoolal discours bi mu def ci Soxna Aida ak maanaam tuuma yiñ tuuma ba mu am nu mu ko def. Ndax boo ko dégloo xam ne boobu am na fu mu toll.
Waaw, ndax dañu dem ci moom wax ko ay day tuddi doom.
Waaye malgré loolu, ci loolu laa jëm. Waaye malgré loolu, discours bi ba mu jeex mosu cee sàllalu Soxna Aida. Soxna Aida Diallo rek lay wax. Maanaam loolu dalay woon degré de valeur u nit ki en tant que moom, waxuma ko, waxaguma en tant que xalifa Serigne Touba. Waaye am njàngam, jikkoom ju rafet. Ñi ko daan fekk njaarim xam nañ loolu. Ne Serigne Touba da ko yàgg a ber, dimbali ko. Moo raw ci réew mi. Waxuma la dara waaye ak taalubeem, waxuma la dara nangoo toppeem, waaye waxuma la dara nag relation am ak doomi Serigne Touba yi.
Ndeysaan.
Moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Moo tax mën naa jariñ lu bare bare bari, waxuma ci Sénégal waaye ci réew mi, te noonu la uufee réew mi ak yeneen i réew. Mu nekk nit ku influent, Yàlla defal ko tawféex googu mu ko defal. Donc pour revenir ci li ñu doon wax, toppal diw par force, loolu Yàlla nee na mayuma ko sax yonent bi. Yonent bi Yàlla dañu ko afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Les gens ne formaient à l'origine qu'une seule communauté. Mbooloo mépp benn la ñu woon ca ësël bi ñu wàccee faxtalafu walaw laa kalimatun sabaxat min rabbika laxudiya baynahum fii ma fihi yaxtalifun. Nit ñëpp dañoo nekkoon menn mbooloo, bi ngeen wàccee nag la ixtilaaf am ci seen diggante. Yàlla ne ëllëg dana leeral lépp, Yàllaa ko ci jublu. Waaye nag yow yonent bi na nga xam ne wa maa kaana li nafsin an tuumina illa bi iznillah, kenn mënta gëmloo boppam Yàlla ci lu dul ndigalul Yàlla. Ne ko nag afa anta tukrihu naasa xataa yakunu muminin walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamihan. Man Yàlla su ma neexoon ñëpp ay gëmandoo. Ne ko kon nag yow yonent bi mayuma la ngay forcer kenn ci mu gëm kenn, loolu amul ci diine. Kon loolu ñi koy wax ñàkk ak réer moo leen ci yóbbu wala ak parparloo, waaye du loolu. Soxna si jotaayu naag moom ñetti yoon. Jotaayu naag sëriñ bi ñetti yoon. Jotaay bi ci njëkk mooy bi sëñ bi làqoo mu nekk ci liggéeyam muuru. Bi mu muree rek dafa daa dem ci moom Di ko siyaare ngir teggi tuuma ak doxal ak taalibeem.
di ko siyaare.
Ndax soxna si tuumaaloon nañ ko bi ci njëkk mooy day xëccu xilaafa. Xam nga loolu rek lu doy waar la.
Lay ndeysaan.
Mooy tooñ yuñ ko tooñ. Mës ngaa gis ci yoonu murit wi kilifa gu làqu ñu yónnee ci sa kër pour wax di diw mooy xalifa, mës nga ko gis am déet? Mais loolu c'est de fait, amul werante. Léegi kon nan la sëñ Béthio di xëyee ne war ñu war a mën a yónni kilifa ngir mu ñëw pour wax ni uniquement diw mii mooy xalifa? Xam nga loolu lu muy firi? Mooy kon njort nañ ni wala boog wax nañ ni am na koo xam day xëccoo loolu. Kon foofu lañ ko njëkk a tooñee, te arab mësul xëccoo loolu.
Ndeysaan.
Ñaareel ba mooy bi mu demee leeral na loolu. Wax ak sëriñ bi siyaare ko. Muy ku bëgg Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Ndeysaan.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha xanaa xamoo ni ku fonk soxna Aida la. Dani ko li ma yéene sama bopp, da nga xam ne loolu laa la yéene. Ne ko jëfal soxna Jaara royuwaay ak doomi sëriñ Tuubaa yi.
Ndeysaan.
Ne ko na nga xam ne li ma yéene sama bopp bi moom laa la yéene. Waxu xol la ko wax. Da koo doomoo. Soxna Aida di yit di ko yit jëfam, di ko yit addiyaam, di dundal ak taalibeem. Loolu na xëy na neexut ñëpp. Mu teel ko leeral ni man affaire ay xalifa yitteelu ma. Xalifa ki fi jógee doomam moo koy doon, loolu ñëpp xam nañ ko. Soxna Aida lim yor beneen mission la. Mooy sëriñ bi moo ne ko li sëriñ Saliou def ci man laa def ci yow. Sëñ Béthio neewul soxna Aida imaam nga del jiitey julli. Déedéet. Ndax sëñ Béthio ci boppam du woon ab imaam moo buy jiite ay julli. Sëñ Béthio waxu ko loolu. Sëñ Béthio neewu ko dama laa def ngay sama xalifa. Déedéet, waxu ko loolu. Xam nga lu mu ko wax? Li sëñ Saliou def ci man laa def ci yow. Sama mission bii moom laa la jox pour nga koy wéyal, ma boole la ak taalibe yi ngay dajale seeni koppar, li mat a def ci yoon wi nga di ko def. Loolu moo xalifa ñooyam.
Te bokk na.
Te loolu mi ngi ko tàmbalee sëñ Béthio de son vivant la ko jox. Su ko defee mu première jotaay boobu am na ba jeex. Yaa ngi dégg? Te sëriñ bi digalu ko loolu. Ne ko dama laa digal nga dem, déedéet. Moo tax sëñ bi sax mi ngi koy wax ci discours am bi, nee na ko bi ma nee ah man de loo digle rek ci sa ndigal rek laay nekk. Mu ne ko ndigal ak tere ñoo ànd. Xam nga luy tere yi? Mooy tuumaal nañ ko ni day xotti war bay lislaam, Day tudd ay doom. Tudd doom sax ci diine dara newu ci. Waaye soxna yee da xam nga màggal ga ca Ngaabu. Toog na di tudd, toog na safurlaa ñu tudd doom yi. Jox ko ko pour mu ñaanal leen. Mu uuf liir bi. Ku tudd sa am sa doom kay ñu tudd ko pare, xanaa di nga ko jox ndeyam, jox ko maamam, jox ko maam, jox ko bàjjanam, rawatina nag sa soxna sëriñ.
Di ko ñaanal ko.
Mu uuf ko di ko ñaanal, ñu foto ko dugal ci internet bi ne day tudd doom.
day tudd
Te lislaam sax daganal na jigéen juy tudd doom. Sayyidatuna Mariama ndeyam a ko tudd, inni samaytuha Mariam. Seydina Ismaïla ca Makkatal Mukarram ndeyam a ko tudd. Kon jigéen mën naa tudd. Waaye ba ñuy mayee sëy ya sax fekkew ko, ñu ne day maye sëy ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag day xotti war may lislaam. Loolu nag boo ko waxee kilifa goo xamante ni bu ko kilifa déggee, kilifa goo xam ni wattu rek ko fi bàyyi ak sàmm liggéeyal Sëñ Tuubaa bii ngi lu mel noonu, ni mu def rek noonu la war a def.
Noonu la mën a def.
Kon loolu Madiaw ay tuuma la. Donc yooyu mooy tere yi ñuy wax. Waaye amaa jëmmi demal nga topp diw. Loolu diine sax nangu ko. Xoolal li ma ciy teg mooy ba deuxième jotaay bi. Mooy biñ màggalee ca Ngaabu. Sëriñ bi it woolu na ko. Mu dikk mu waxtaan ak moom. Xam nga ci lan? Ndigalu Yàlla yi, tere Yàlla yi.
Ndeysaan.
Jotaay boobu, est-ce que xam nga ni màggal gi bi jàllee ak coow li ci xew lépp, bañ ca lañ ne nag day tudd ay doom, day maye ay sëy, day xotti war ma lislaam, daa woote ak xalifa nangam nangam, ba coow li am. Est-ce que xam nga ni diggante màggal googu ak gàmmu gi, màggal gi coow li baree ba sëñ bi génn wax, gàmmu ga soxna de yóbbu na jëfam Ci sëñ bi.
ci sëñ bi.
Sëñ bi recevoir jëf ji, mu jox ko xéewali gàmmu gi, jox ko addiyaam.
Ndeysaan.
Est-ce que xam nga amaat nañ beneen jotaay? Mooy Poroxaan. Mu yóbbuwaat jëfam ci Poroxaan ji. Sëñ bi sant ko, gërëm ko. Ndekete ña jugoon di yàq ñoom, ndekete lañ bëggoon dëgg-dëgg mooy diggante bi dog.
Jëf yi moo leen neexul.
Ca nga gisee nag ñu génnaat, fexe ba wax ca ba sëñ bi ne ah kon léegi na ku ne yem fi nga war a yem. Xam nga li ma la ngiroon loolu nag li koy indi rek mooy dox digganteem ak sëriñ bi. Waaye loolu wu bokkul ak digal naa la nga topp diw wala nga topp diw, loolu nit ñi ñoo koy wax. Waaye boo xoolee discours sëñ ba mu jeex, mooy ñi bëgg a ànd ci li Sëriñ Touba bëgg. Mooy loolu. Loolu man maa la ko wax.
D'accord jëwriñ, leer na nañ ñi. Dernière question rek lay doon, nu daal di ñaan, mooy togg ajuma yi la ñuy dugg vite fait. Dañu gis ni fu ne nag def ngeen fa togg ajuma. Fu ne togg ngeen fa togg ajuma, waaye nag fi nga xamante ne moo tëwoon ñëpp wala boog gars yi yaakaaroon ko woon, muy Makkatal Mukarrama, dañ fay waajal ay togg ajuma yi. Lan loolu nan la demee?
Waaw, togg ajuma yi dinañ ko tëjee. Ma boo ma ko mayee, ma am lu ma dolli tuuti ci li ma doon wax. Mooy ci baatu ndigal loolu ngay wax. Di nga dégg ko ne la sax sëñ Béthio bi mu fi nekkee di def ay cheikh, maanaam sëñ Sidi Maxtaar da ko woo, ne ko ceex gi digal naa la na nga ko bàyyi. Loolu may ma dugg ci tuuti.
Ayca.
Mu ne ko bu la neexee sax sama ceexuk bopp. Kii ndeene man gis nga kër sëñ Béthio, foo def daanaka 30 at li la cee ump du bëri de. Donc gis-gis bi ngay am ak li ngay xam lu bokk la li ñëpp xam. Sëñ Béthio mu nekk Ndakaaru di seexal, question laa lay laaj yow tey, may journaliste bi laaj la question. Sëñ Béthio mu nekk Ndakaaru di seexalaate ak Madinatu Salaam, nan la sëñ Sidi Maxtaar jékki-jékki rek woo ko ne ko bàyyil ceex gi?
Jaaxal na ma man.
Loolu question la.
Jaaxal na ma de.
Sëñ kilifa bi Fu mu ko yëgee?
fu mu ko yëgee?
Man nag dama lay wax ndax man maga ma yar xamal ma. Sëñ mu toog fii di seexalaate, ñu information bi nu mu def ba yegg foofu, bul na ma baatin la nag moom bu ma ko wax.
Loolu koy saayir lay doon.
Ok, mu ngoog.
Xam naa doon koy yeggee sëñ bi rek.
Mooy sëñ bi tàmbale naa seexal di ku ne ku mu seexal defal la mbooloo. Am na ñu ne ci wetam ñoo xam ne loolu muy def neexu leen, ndax comprendre nañ ni le guide spirituel est en train de se préparer pour un futur qui n'est pas lointain. Ndax mag day xam. Mi ngi waajal boppam. Bi ko ñenn ñi xamee xam ne ah lii kat bu jëmee kër ñun duñ arrangé, ndax bu ëllëgee daanaka duñ mos lu bari, ñu ne kon nañ ko yàq. Man li ma lay wax nag kenn waxuma ko, sëñ Béthio mii ndey jëmbili ci moo ma ko waxal boppam. Te su ma la nee moo ma ko wax, ñi xam dinañ xam. Sëñ Béthio le 7 mai la làqu, ba le 5 mai wala le 4 mai man ak moom ñi ngi déggante téléphone. Te boo xoolee 6 weer yi sës ci 7 mai boobu yi, chaque jour que Dieu fait dinañ jokkoo au téléphone. Tawfeex googu Yàlla defal na ma ko ngir fi ma féetale woon ci boppam.
Li ma mujjee déglu ci moom mooy ay kàddu yu ngërëm ak i sant nu waxtaan. Mu feddale sama digganteeg moom ak lii mu ma sant. Ci jëmmam dëggi-dëggi jëmmam ji di Soxna Aida. Alors ma wax la kon jotaay boobu. Mi ngi def ay cheikh nu information bi demee ba ci sëñ Sidil Maxtaar, yàlla na Yàlla yeesal ay ngërëmam ci moom. Mooy lan? Mooy ñum naqari ñoo dajaloo, ñu ko jege nag moom sëñ Béthio, dajaloo ne lii nañ ko yàq. Ñu ne ah, nuñ koy yàqe? Ñu ne nañ dem ci xalifa bi wax ak moom.
Ñu jege sëñ Béthio.
Sëñ Béthio waa kay, waaw. Xam naa nag seen tur ndax sëñ Béthio moo ma leen tuddal, moo ma ne diw la ak diw ak diw. Biñ dajaloo def seen groupe, daal di wut nag ay boromi tur. Xam nga ay boromi tur, ay boromi daraja ñoo xam ne am nañ santu rëy, am tudd, am tur ba lu nu wax da nga naan dëgg la. Ñu def seen benn sélection, daan ne lii nag moyen bi ci gën mooy nu fexe ba leeral ni sëñ bi boo gisee muy seexalaate mooy xel mi dafa dem. Waaw, mooy xel mi nekkatu fi. Su ko defee, suñ ko defee danañ ko digal ne ko teg ko ci suuf, mu teg ko ci suuf. Bu ko defee liggéey bi wéy. Ba loola amee, sëñ bi woo ko ne ko ceex gi teg ko ci suuf. Waaw, mu teg ko ci suuf.
Lii sëñ Béthio moo la ko nettali.
Maam man moo ma ko nettali man. Moo tax gis nga nit da ngay maanu. Kër boo ca xamul lu ca xew xamoo ko rek.
Wallaay ndeysaan.
Maanu rek. Àdduna nit ñi dañoo mën profité ci opportunité, ñi yàq di yàq, ñi wax lu baax di wax lu baax, ñii di ci bàkkaar, ñi am pas-pas am pas-pas xam li xew. Moo tax Sénégal nit di def jaamu Yàlla ba xëy dee dem sawara.
Wallaay ndeysaan.
Ndax ñàkk maanu.
Billaahi.
Si mu ne ma diw ak diw ak diw, après sax ca tàkkoon yëpp xam nañ lii may wax. Dañoo maanu rek ndax ñun suñu yoon neewu ca.
Wallaay ndeysaan.
Waaye comme danga maa laaj ngir leeral, ma wax la ko mu jeex. Bi loolu amee, sëriñ bi ni ah kon teg naa ceex ki, ne ko Mbàkke sama ceexuk bopp sax boo bëggee ma teg ko ci suuf. Biñ noppee sëriñ bi ne ma damaa seexal, ñu def ay pexe, waaye damay def naa sama jëmm.
Def naa sama jëmm.
Def naa sama jëmm muy Soxna Aida. Boo xoolee événement yooyu teg nañ ci ak diir benn 17 avril am fii ci Madinatu Salaam. Keroog sëñ Béthio dafa jug, vidéo yaa ngi fi taxaw, daan ne damaa seexal ñu ne du ci dal, ñu ne du ci dal, ñu ne mooy kan? Xam nga neewul damaa seexal mu ne du ci dal. Bu ne mu ne mu ci du ci dal daa mel ne xalifa bi la Yàlla, waaye dana ne damaa seexal ñu ne. Xam nga ñuy ñu ne mooy comploteur yooyu.
Bien sûr.
Ñu ne du ci dal, mu ne waaye def naa sama jëmm, daan ne nañ dem rek dina leer ba mel ni bëccëg. Ndax booba lii sëriñ bi def da koo def ngir lii wéyal mission ëllëg. Te loolu Sëriñ Saliou du ko seetaan. Te sëñ Béthio daf ñoo teeloon wax en 2003 ne li ma liggéeyal Sëriñ Touba, Soxna Aida mii dafa bokk ci li ma Sëriñ Touba fayee. Booba wane na ni Soxna Aida mooy wéyal mission. Mission boobu nag du mooy doon sama xalifa, du mooy doon ab imam di jiite jullee ko maye sëy, du loolu. Waaye moom laa am mu am xolub lu ko taalibe yi jox ci addiya mu defaat ko ci liggéey bi. Moom la Yàlla dogal ci moom loolu. Moo ko mën. Moo tax li sëñ Béthio bëgg moom moo ko mën. Loolu moo tax moom soxna si leneen lu ko waay waxal, danga koo tooñ rek. Sëriñ bi noppi na ci moom. Bi loolu amee, sëriñ bi def loolu. Moo tax ñi nga dégg ñu naan sëñ Béthio daa nangu ndigal ak a nangu ndigal. Ba ko sëñ Sidi Maxtaar ne dekal ceex yi, dañ ko sama ceexuk bopp la ne ca biir. Ñun dañ koo xam te lépp duñ ko wax. Foofu lañ ciy yemandi.
Dëgg la.
Soxna Aida bi yooyu yëpp xewee, dafa génn tuub ne tuub na, bañ ko jaxaseeg sëriñ bi. Moo ma ne day tuub. Man laaj naa ko nag ne ko ah man damaa moom laaj mooy yow lii ñu wax nii yëpp da ngay tudd, da ngay maye ay sëy, tudd doom gi dagan ci yow sax defoo ko, yow defoo yooyu yëpp. Léegi bëggoon naa xam lan ngay tuub. Mu fàttali ma xeetu tuub yi am. Ne ma nit dana tuubal boroomam ngir tooj ko, nit dana tuubal boroomam ngir màggal ko, nit dana tuubal boroomam ngir li ko war lépp deful lépp. Xanaa xamoo du xeeti tuub yëpp la ma fàttali. Ne ma taw tuub du tuubu bàkkaar rek. Sa borom di nga gis ni waroon ngaa mën a naafila guddi gi yëpp, amay na la capacité bi nga naafila tuuti tuuti boobu ngay tuub li tax naafila woo lépp. Diggante jaam ak boroomam dañoo luumaatu. Jaam daa matadi, borom bi daa mat. Ku matadi buy jëflanteeg ku mat saa su ne ak tuub war na ko ca. Mu ne ma nag ñun ñëpp xamandoo nañ ni li ñu wax lépp dara defuma ko ci. Waaye sëb sëriñ, sëñ Tuubaa nee na dab mbégam rek la war. Waaw, ndax fa nasratul xubbi mina cheikh ila muridihi hiyal masaaya wal hula. Sëb sëriñ ci gàttal boo fekkoon sax mu mer ci am xaram, xaram tooñ ko ba mer, war ngaa fexe yow ba mu bég.
Ndax ab taalibe fa qum fi hawaa wa tabbih li muraadihi.
D'accord.
Léegi nag ca la génnee def tuubam nga. Waaye xanaa xamoo ni Madiaw, yoonu Sëñ Tuubaa yi, ku ci nekk ren ba déwén di yëngal lu dul dëgg, da nga dee baa nga dof baa nga deltu ginnaaw. Sëñ Tuubaa ko wax: fa kullu man fatima nafsuhu bila isnin mina cheikhil murabbi xajala. Képp ku ma won ginnaaw ci sama yoon, feral sa bopp te joxuma la ndigal, gàcceeg àddina moo lay yoot jëm alaxira. Moo tax soxna Aida, pour conclure foofu, ku ciy wax na nga ci wax lu rafet wala nga wax ca loo xam, ndax tuuma yi bëri na, te tuuma kuñ ko def te du yow, sa mbir day jëm kanam, te loolu feeñ na ci moom. 2019 jàpp nga ni ku toll ni soxna Aida mii dina tooñ tooñ lu toll nii te muy dëgg, mu tooñ di dox ba 2025 kii, loolu mënul nekk. Mbiram di gën a yokk ba nga may wax waxu togg àjjuma yu dem Màkka.
Ay ci waaw.
Loolu mooy confirmation Ndax togg àjjuma bu yegg ba Màkka ak yow liñ la wax lépp, say jëf di yokk, say cër di yokk, say mbir di yokk, kon am na leneen lu ci nekk.
Leeral foofu, leeral foofu laa nuy tëj.
Sayyidatuna Aïcha bañ ko tuumaalee, yaa ngi may dégg, weer la toog ci jàllul ci ginnaaw yonent bi. Alxuraan moo wàcc bañ ne du dëgg, te booba yonent beeg ñëpp gëm nañ tuumali. Kon jaxase la ak sa kilifa dafa yàgg ci àddina.
Dëgg la.
Moo tax tuuma loolu dox ci diggante yonent bi ak Aïcha, bàyyiwu fi sa soxna Aïda ak i kilifam.
Bien sûr.
Waaye nekk gim nekk ci dëgg, jàpp ñàmburam, toog ci ruqam ba ñii xam di xam, lii leer di gën a leer. Loolu moo tax togg àjjuma yi di dox. Àjjuma ju jot mu def ay bernde. Màkk la mujjee yegg de. Sénégal gi la tàmbalee wër ci réew mi. Dem na Canada. Canada yi dañuy toog, dañuy def togg àjjuma. Dem na Amérique dañuy def togg àjjuma.
Amérique.
Dem na ci ay gox yu bari ci France. Fu mel ni Bordeaux dañuy togg togg àjjuma. Fu mel ni Paris dañuy togg togg àjjuma. Togg àjjuma yi dem na Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire am na fay ndongo. Maa ngi nuyu ñoom Papa Gueye Abidjan, Amir international, Amir Papa Gueye Abidjan, maa ngi koy nuyu. De togg àjjuma yi moo dox nag ba dugg Màkkatal mu karam, te lépp di togg di joxe. Moom loolu mooy ab cëram. Loolu nag amul góor, amul jigéen, amul yooyu yëpp.
Loolu kañ la Màkka bi?
Màkka bi tey jii la.
Tey jii la.
Démb la ñu togg ci guddi gi. Tey jii mooy séddale mi ca Màkkatal Mukarram, moo koy jox julliti Màkka, ndax joxe ñam daa am solo ci lislaam.
Ndeysaan.
Muy ak cant, ak cant berne. Fa iza wajabat junubaha fa kulu minha wa adximul qaania wal muxtarra kazalika saxarnaha lahum la'allakum tashkurun.
Jërëjëf Universel Konaté ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ni saa su ne rek bu ko Sénégal set bëggee ci yow mu yomb na loolu. Dañu lay bàyyi nga tàggatoo.
Waaw, xanaa li may tàggatoo ak yéen rek mooy di nuyu waa Sénégal set yëpp, di leen ñaanal kooru jàmm, di nuyu kilifa gi moom it, di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér ak mbooleem nag kër gi. Waaye di la nuyu baax yow mii Madiaw Fall Ndéné, di ñaan Yàlla yokk say xéewal.
Amiin.
Métier mii ngay def, suñu borom dolli ko barkeel.
Amiin, amiin.
Ndax tubaarkàlla ni nga koy defee sell na te rafet na.
Amiin.
Te bii nekkul suñu njëkkantalu jotaay. Yàgg nañ koo def te saa su ne muy jur njariñ. Bii Yàlla na bokk ci jur njariñ.
Amiin.
Di nuyu sëñ Fallou nag.
Ah, Fallou, waaw.
Le grand caméraman monteur. Xam naa moom yi mu dajale dafa bëri, facette yi mu dajale dafa bëri. Moom it muy nit ku baax te yaru.
Ndeysaan, waaw.
Te mën liggéeyam. Yàlla Yàlla dolli leen barke.
Amiin, amiin.
Soxna Aïda Saliou, ñu koy ñaanal mu yàgg fi.
Amiin.
Di nuyu lislaam bi yëpp te di ñaan nit ñi ñu gën a maanu. Loo xamul nga maanu ca. Luy sa pas-pas nga dundal ko. Te bañ a jaamu Yàlla ba Yàlla nangul la ko, nga wax ba yàq ko. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Universel Konaté ci disponibilité bi nga xamante ni mayoon nga nu ko tey, nu waxtaan ak yow, seqoon waxtaan wu am solo. Di la jox, di la dig, di la jaajëfal bu baax a baax. Yéen itam yi ñu doon topp ci Sénégal 7, di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.